Bi ñu koy déposé boobu, fekk na parti bi bot kii signé wul. Loolu mooy vice de forme bi.
Loolu la ñu, loolu ñoom, loolu la ñu jàpp ci kii bi ba xam ñoom li ñuy contesté. Yaakaar naa ne doy tey askan bi moo mën a tey juger sur la base de li nga xamante ne def nañ ko comme argument. Waaye aussi ci ginnaaw loolu aussi tamit, ni mbir yi tëddee aussi tamit, mooy que ne tey ñi nga xamante ne ñoo génnee foofu tey, image bi ñuy wane ci politiciens yu Kër Moussa tey mooy rafetul. Te aussi tamit yaakaar naa ne askan bi yaa ngi toog di observer ci réseaux sociaux yi, di xool li nga xamante ne tey ñi jiite Yewwi Askan bi ñu ngi koy defante ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite Gox yu Bees ci ay waxante yu ñaaw, di ku nekk di kii. Loolu daal jàpp naa ne tey nekkul lu rafet. Te it en tant que leader politique comme ñoom, maa ngi leen di ñaan aussi tamit à la ñu téye seen militants yi ak seen sympathisants, parce que jàpp nañ ni ñun ku yeewu suba ba heure bi, effort bi nga war a mën a def sur le plan politique dafa war a concentré wu ci li fiy jëlee équipe bi nga xamante ne moom moo fi nekk.
Jërëjëf.
Waaye ma jàpp ne aussi question bi nga wax sànq ci dispersion bi, man dama gëm ne man gis nga tey bu ñu amoon deux candidats, bu ñu amoon deux candidats, muy le maire sortant ak candidat bi askan bi tànn ne moom moo ko war a jëlee fii, ñu nekk ñu war dem final mooy élection yi, te commune Kër Moussa tey bëgguñu changement, changement du am. Mais bu ñu nekkee tey 10 candidats et que tey commune bi ñu am doomu commune bi ku wax am programme bu baax, ku ñu wóolu tey, koo xamante ne askan bi am nañ ci ñoom confiance, koo xamante ne toujours mu ngi en proximité avec la population, tey mu def maillage commune bi yëpp, askan bi wóolu ko, bu ñu ko bëggee teg dañ koy teg. Man loolu laa gëm, parce que histoire politique.
Voilà.
Politique da nga def lecture. Tey ñëpp xam nañ ne changement bi dafa war a am te mu ngi xeeñ. Changement bi mu ngi xeeñ te li ñu koy si ñi ko wane bëri na. Mën naa ci joxe misaal: le maire sortant organisé na tey investiture boo xamante ne da ko forcé, parce que ay nitam ñoo ko ne il faut nga génn wane ne am nga mbooloo, alors que tel n'est pas le cas. Ñun de ñun car yi nga xamante ne moo jegoo ñu site de recasement de zone sud bi, yaakaar naa 10 car la woon, te ñi nga xamante ne ñoo fa nekkoon gis nañ seen ay bët, wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon kilomètre 50 ci intersection bi, gis nañu car yi nga xamante ne ñoo jóge woon ci dëkk yi ñëw, amul benn bu ci fees.
Loolu kañ la woon?
Meeting investiture le maire sortant, meeting bi nga xamante ne def nañ ko, yaakaar naa ne un maire sortant Ablaye Gueye buy def meeting te nga def pouvoir bi 20 ans, yaakaar naa ne li gën a yelloo mooy nga yóbbu ko fële terrain cib na nga feesal ko del, ñu xam ne que ne yow am nga mbooloo, mais doo ko yóbbu ci koñ boo xamante ne mbedd bi 20 mètres la, nga wërale sa base, nga tiim say caméra zoom ko, ni ñu jàpp ne fu ne nit jóge na commune Kër Moussa, su fekkee demeewut noonu. Loolu naxee mbaay la, te li koy wane mooy ci urne yi ci 23 janvier. Waaye ma jàpp ne tamit ñun askanu commune Kër Moussa nañu gëm ne changement bi lu mën a nekk la, parce que li nga xamante ne mooy da nit ñi di jàpp seen xel à chaque fois, dañuy dem ba jublu ci buntu changement bi pour teg fi beneen doomu Kër Moussa. Tey ñuy dute ne est-ce que war na mën a nekk, est-ce que war mën a nekk, dafa war a mën a nekk. Tey ñuy ñaan askan bi yëpp au soir du 23 janvier.
Jërëjëf.
Ñu changer maire.
Jërëjëf, merci beaucoup, merci beaucoup Aliou. Alors pour que changement boobu mën a am, dañuy ñëw ci suñu troisième point.
Waaw, may ma kii ci foofu.
Dañu bëgg ñëw tuuti rek parce que voilà, par rapport ak heure bi, il est 22h30, dañu war a am quelques minutes door a tijji ligne bi, tëjaat ko pour am beaucoup plus bi ngeen may ñu ko tuuti rek. Pour le changement, Aliou, dafa am ñaari mbir yoo xam ne population bi dañ koy xaar. Benn bi mooy ñan ñoo bëgg a andi changement, beneen bi mooy naka la ñuy changer. Bu ñu waxee loolu mooy la composition de votre coalition bunt bi avec Thiapato Ka. Est-ce que ñoom rek, maanaam moom rek moo fa nekk en tant que leader? Ban équipe nga bëgg changer par rapport ak équipe municipale bi fi nekk? Boobu la ñuy njëkkee. Bi ci ñëw mooy naka nga koy changer, maanaam ban programme nga am. Rapidement, xam naa duñ ci yàgg, da ngay wax composition wu bunt bi, yan tête ñoo fa nekk.
Waaw, loolu aussi dañ ciy sawar a tontu lool. Même dafa nekk question bi nga xamante ne question centrale la, parce que programme bi donc élaboré nañ ko ba pare, ñu ngi ci phase bi finaliser ko, mais xëy na mënuñu ko dérouler yëpp ndaxte programme bi dafa bëri. Mais damay ñëw d'abord ci coalition Ànd Sukkali Kër Moussa. Donc coalition Ànd Sukkali Kër Moussa.
Mooy bële.
Non, coalition la boo xamante ne dañ ko créé.
Kon ñu jël bannière bunt bi.
Dañ ko créé ak aussi tamit un leader politique boo xamante ne ku am mbooloo, ku am aussi électorat bi nga xamante ne moo am ci commune bi. Donc ku wax commune Kër Moussa xam ne ay ethnies yu bëri ñoo fi nekk.
Te ñu xam électorat pël bi nga xamante ne tey le maire bi fi nekk sax tey si la doon gagné ñu bëri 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 fi nga xamante ne mooy Kër Moussa. Tey loolu ñu parvenir décrocher ko à travers ñoom seen leader muy Thiapato Ka. Wax naa ko sànq, moom mooy jiite donc bépp éleveur ci département wu Thiès. Éleveur bi nga, coordonnateur éleveur bi nga xamante ne moo nekk kër commune Kër Moussa, Moussa Ka boobu moom moo koy investir, investir ko waa Touba Toul, investir ko ci département bi yëpp. Moom mooy seen coordonnateur. Xam nañ ko, xam nañ aussi tamit engagement ak détermination ci commune Kër Moussa, ci changement bu mu bëgg. Moom mi déposé woon candidature aussi, waxtaan dox suñu diggante pour intérêt général. Intérêt bi mooy, comme ni ñu ko waxee, askanu commune Kër Moussa dañu soxla ay nit yu booloo fexe am doole pour jëlee fii équipe bi nga xamante ne moo fi nekk. Moom mu renoncé ci candidature am. Yombul woon nag, parce que aussi tamit dafa amoon électorat bu am doole bu nekk ci ginnaaw. Fare ñu def ay négociations yu metti ba moom mujjee renoncé candidature am, ñëw rejoindre ñu ci parti bi ñuy wax Union citoyenne bunt bi. Donc nag ci la ñu lëkkaloo, ñu créer une coalition locale. Coalition bi mu ngi tudd Ànd Suqali Commune Kër Moussa. Donc ci biir investiture yooyu tamit, moom moo jiite tamit suñu tête de liste proportionnelle. Donc moo jiite suñu tête de liste proportionnelle, man maa jiite liste majoritaire bi comme le candidat maire. Donc moom aussi tamit amoon na déjà staffam boo xam ne, parce que kay tey jii ku liggéey préparé wu ba tey mu am d'abord tout ce qui est papier administratif yu ko teye, yu ko permettre mu dem élection, mooy lettre de mandataire bi, mooy quittance bu 15 millions yi, mooy récépissé coalition parti bi ak yëpp amoon na ko, document yëpp amoon na ko, ba demoon na sous préfecture ba déposer acte de mandataire am, ba sous préfet déchargé ko kii am, mu xaaroon déposer liste, mu mujjee ko bàyyi. Kooku xam nga ne am na déjà une équipe qui est derrière lui. Léegi équipe am ak suñu équipe bi nga xamante ne moom la ñu entamé depuis 6 mois, parce que boo gisee man la depuis 6 mois man maa ngi ci terrain bi liggéey. Ñun dañu ànd ak équipe boo xamante ne am na ñoo xamante ne ñu ngi si suñu kanam, nekk ay internet di seetaan émission bi. Waaye aussi am na aussi yeneen collaborateurs yoo xamante ne c'est des professeurs de lycée, c'est des professeurs, c'est des enseignants, c'est des gens yi nga xamante ne tamit ay étudiants lañu yoo xamante ne tey c'est des gens yi nga xamante ne ñoom ñu ngi liggéey comme ñun, nekk ay cadre fi ñu nekk. Tey ñoo constitué équipe bi. Ñu jëli loolu boole ko ak li nga xamante ne monsieur Ka am na ko, ñu créer benn pôle élection boo xamante ne tey moom la ñu fas yéenee diriger la commune de Kër Moussa bu ñu gagné, incha Allah, au soir du 23 janvier.
Merci. Alors merci beaucoup, monsieur Aliou Diouf. Mën nañu jàpp ni ñaari tête majeure ngeen am, muy monsieur Aliou Diouf ak monsieur Thiapato Ka. Yéen tête de ñaari tête de liste yi, benn majorité, benn proportionnel ak équipe bi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw. Alors équipe boobu, peut-être ci ni nga waxee, bu ngeen gagné le soir du 23, j'espère que vous vous êtes préparé suffisamment pour voilà, bu ngeen gagné ngeen mën a attaquer directement votre programme. Programme boobu la ñu bëgg a xam lan la.
Waaw, effectivement, programme bi donc mu ngi nekk un programme boo xamante ne c'est la vision, c'est Kër Moussa, une ville émergente à l'horizon 2027. Donc basé sur ñetti axes yi nga xamante ne moom lañ ko élaboré, mooy amélioration de la productivité globale sous l'impulsion du sous-secteur stratégique, mooy axe 1 bi. Axe 1 bi rek mu ngi am quatre programmes yi nga xamante ne programme bu ci nekk day àndal ak ay action yoo xamante ne moom la ñu war a matérialiser, maanaam ci des réalisations yi ñu bëgg a def donc ci biir commune Kër Moussa. Donc acte 2 bi mooy développement socio-culturel ak amélioration du cadre de vie commune Kër Moussa. Donc axe 3 bi mooy renforcement de la gouvernance locale. Mu nekk li nga xamante ne tey donc foofu la ñuy xaaree tey parmi les urgences yi nga xamante ne dañ ko war a régler ci commune Kër Moussa, mooy gouvernance locale bi, mooy tout ce qui est sécurisation foncière nga xamante ne tey bonne gouvernance lamboo na ko. Tey ñu dëkk ñu dëxañ ko ci axe 3 boobu noonu, ñu fas yéene ko proposer askanu Kër Moussa. Ak aussi tamit la formation des acteurs pour une gestion efficiente et concernée. Donc axe yooyu bu ci nekk dafa am donc ay programme, programme bu ci nekk dafa am ay action, ay série d'actions yi nga xamante ne bëgg na ko mën. Waaye dañ ciy lim rek ay programme stratégie yi nga xamante ne tey boo demee tey si wàllum connectivité, wax nañ ko sànq, ñun na ma ci def tey li ñuy wax Désenclavement village yi, parce que li tax ñu wax ko mooy une fois ñu nekk maire, day bokk ci urgence yi nga xamante ne war nañ ko def, mooy ñu defar yoon yi, parce que tey li ko defar mu ngi fi, parce que Kër Moussa am na ressource bi, c'est-à-dire.
Doguñu la, mais da nga jàpp ne première urgence yi nga war a régler en tant que maire, da ngay jublu ci mbirum yoon yi.
Bokk na ci.
Bokk na ci.
Waaw, bokk na ci.
Ci naka nga koy fas yéene def?
Ni ñu ko fas yéene def moom laa la wax ne déjà ressources yaa ngi fi. Su ma la waxee ressources yaa ngi fi, tey latérite bi ñu ngi ko tibbee fii ci commune Kër Moussa, muy dem servir Sénégal, di servir projet état yi. Donc latérite yooyu noonu tey daañu bokk na ci programme bi, mooy naka la ñuy ñoŋalee coopération ak collaboration entité yi nga xamante ne ñoo installé ci suufu Kër Moussa te nekk ci ndoddu municipalité bi, ñu xamal leen ne dans le cadre de leurs actions RSE ak tey li nga xamante ne seen àq la ak seen yelleef la ñu war ko def ci askan bi, mooy le minimum mooy tey ñu defar ay piste yoo xamante ne mooy tax dëkk dëkkaan yi dem bi ak dikk bi gën a yomb. Ku bëgg a dem Mbul ak Tuuli tey, xam nañ ne yoon boobu moo gën a jege, moo gën a gàtt te baaxul, ñu war ko mën a defal. Tey Dangote bi nga xamante ne mu ngi fi implanté wu di produire ay milliards ci chiffre d'affaires, tey jii nii tamit mu war a mën a dugal loxoom ci defarum yoon yooyu, muy AIBD, muy Eiffage bi nga xamante ne tey mooy defar TER bi, war a def phase 2 bi, te phase 2 bi war a jaar ci biir aussi. Phase 2 bi Diamniadio AIBD la, day jaar ci biir suufu commune Kër Moussa, Landu ak Tuuli ak Suunu Séeréer lay jaar. Diop si bi nga xamante ne mu ngi fi tey jii nii, yaakaar nañ ne tey carrière bi mu tibbee fii di ko yóbbu ci projet état di ko jaay suuf commune Kër Moussa, tey war nañ mën a defar bépp yoon bi nga xamante ne tey demande sociale la bi nga xamante ne askan bi tey mérito nañ ko pour ñu am ko yoon yu praticable. En attendant ñu fexe ba dugal nag commune Kër Moussa ci projet yi nga xamante ne état du Sénégal moom la bëgg a mettre en œuvre dans le cadre du PUDC dans sa phase 2. Donc ci biir yeneen programme bi mooy aussi tamit ci cadre santé bi, mooy que tamit ñu fexe ba am tamit centre de santé, parce que jot na tey li ñuy wax ñu autonome ci côté santé bi.
Centre de santé au niveau communal.
Au niveau communal.
Ah bon.
Commune de Kër Moussa ñu am centre de santé, ñu bañ a dépendre ci Thiès département, bañ a dépendre ci Pout. Leen li ci def tam mooy zone nord. Boo demee zone nord, parce que ñun def nañu aussi tournée ci commune Kër Moussa yëpp. Temps bi gars yi nekkee wanloo fu palal di xuloo di dóor ay kurpañ yëpp, dégg nañu am nañ ci. Ñun temps boobu la ñuy jël ñu dugg ci askan bi, dugg zone yëpp, ñëw Mbul kaay fu nekk dem nañ ko waxtaan pour xam askan bi lañ leen soxla. Zone nord amul poste de santé boo xamante ni c'est fonctionnel, boo xamante ne tey nit yaa ngi ko mën a faju. Xoolal ñaata village dafa nekk, lu commencé Gaal, seen séeréer, seen wolof, Ngomeen, Kërisu, Ndey, Manko, yow yëpp nekk na ay villages yi nga xamante ne amuñ fu ñu mën a faju. Bu ñu feebaree, bu ñuy évacuer pour la ñuy ñëw. Ñu war a mérito tey, rien que avec l'appui des entreprises yi fi nekk ak budget bi nga xamante ne commune bi am na ko, mu toll ci 786 millions, war nañu mën a fexe tout à travers des partenaires yi nga xamante ne am nañu fii nga xamante ne mooy commune Kër Moussa, ñu war a mën a tabax tey poste de santé bu fonctionnel boo xamante ne day ànd ak maternité, ñu def ko fa nga xamante ne moom mooy zone nord. Loolu du bokk centre de santé bi nga xamante ne tey poste de santé yi nekk ci commune Kër Moussa tey, bu ñuy évacuer, dañu war a évacuer ci biir commune bi à travers centre de santé boobu noonu. Donc bu ñu xoolee axe Mbul, Kaayo, Xodaba, Kinin, Santhie Séeréer dem kilomètre 50, amuñu tamit fi ñuy fajo. Bu ñu amee tey ay malade, Kër Moussa lañ leen di yóbbu. Donc tey ak population bi nga xamante ne moo nekk Mbul ak population bi nga xamante ne moo nekk ci zone bi nga xamante ne moom laa la tudd limal léegi, village yi fi nekk tey mérito nañ tey ñu mën leen defal poste de santé boo xamante ne nit ñi bu ñuy accoucher sax ñu mën dem foofu noonu.
Merci.
Donc programme bi bëri na, waaye tamit.
Wàllu programme.
Alors, balaa nga gën a xuus ci programme bi, dañu gis sànq nga laal directement yu mel ne ay cadre yoon, maanaam cité woo ñu directement les domaines de compétence yi nga xam ne moo am ci biir mairie yi. Projet mesure yooyu nga lim, parce que boo waxee ay case de santé, centre de santé ci yenn carrefour de certains villages, loolu dafay laaj nga élargir ko sur l'ensemble de la commune. Fan nga mën a jëlee financement boobu boo mën a def pour un programme de 5 ans par exemple?
Waaw, moom laa lay wax ne dama ne commune de Kër Moussa dafa bokk ci commune yi nekk ci département wu Thiès te gën a am ressource. Su ma la waxee ressource.
Dañu am xaalis maanaam.
Non, su ma la waxee ressource, Mooy que commune de Kër Moussa, ressource bu mu njëkk am mooy d'abord assiette foncière. Am na ko, am nañu latérite bu doy boo xamante ne Sénégal fii lay tibbee latérite bi di ko dem utiliser ci projet utilité publique yooyu. Commune Kër Moussa tey, bu fekkente ne tey élaboration budget bi, bu fekkente ne tey jël nañu en compte lépp luy préoccupation population bi, ça doit dépasser les 786 millions. Je pense que tey sama frère Modou Mansour Ciss jaar na fi, nekk spécialiste ci domaine bi, techniquement expliqué na au minimum on doit avoir budget, benn budget fonctionnement 1,5 milliard. Te lu mu wax aussi tamit dañ ko koy nangul, ndax lu mu wax dëgg la. Boo jëlee loolu tamit tey nga war a xam nga tey la mooy problème bi, orientation budgétaire yi, est-ce que ñu ngi koy orienté ci axe stratégique yoo xamante ne population bi moo soxla? Bu fekkente ne yow da ngay jël ay 20 millions, 30 millions nga consacré ko ci blouson ak bal ak nangam, te nit ñi amuñu fi ñu faju, amuñu yoon bu ñuy jaar, loolu tamit dañ jàpp ne par exemple du priorité parmi les priorités. Bien vrai que ne sport tamit baax na, waaye tamit ñu jàpp ne aussi tamit entreprise yi nga xamante ne tey ñu ngi ci commune Kër Moussa, mais kon bu boobaa bu fekkente ne tey commune bi mënul signer ak ñoom ay convention de partenariat, ñu war a mën a investir ci commune bi au bénéfice de la population, kon seen implantation ci commune bi ban njëriñ la am? Jàpp nañ ne tey li ñuy wax, c'est réalisable sur la base de budget bi nga xamante ne tey war nañ ko mën a xayma, yokk ko ci li mu koppar, ci li ñu war a mën a mëbët réaliser ko ci commune bi, ak aussi tamit partenariat ak aussi action RSE yi nga xamante ne entreprise yi fi nekk war nañ ko mën a def jàppale ko commune bi. Waaye du yem foofu kese. Un maire wala boog une équipe municipale wala collectivité territoriale, commune Kër Moussa rek ngay gis mu bañ a décrocher ay partenaires yu jóge ay Belgique, partenaires yu jóge ay France et États-Unis, yoo xamante ne tey ay ONG yu yëngatu ci domaine santé di jàppale nit ñi ci cadre boobu noonu. Doo ko fi dégg te Sénégal partout da ngay dégg ne commune tel de am na poste de santé boo xamante ne ONG tel moo ko may. Donc tey problème bi mooy tey boo amee équipe bu baax, boo amee un bon manager, un bon visionnaire, di nga mën a réaliser li nga xamante ne moom lañ fi doon wax sànq. Donc wax nañu yoon, wax nañu, xam nañu ne du compétence, maanaam tali, defal goudron tali, loolu du compétence su maire. Mais Ablaye, diggante Mbour kat ak 54 latérite yi koy defar ba mu raaraan bu jub kat, loolu kat maire mën na ko def te waree xam la.
Maire mën na ko te waree xam.
Waaw.
Waree xam nga wax.
Waaw, waree xam la, waree xam la, da ko war a mën a def bu nit ñi am yoon yoo xamante ne yoon yu baax la, yoon yu praticable la, yu war a mën a au moins désenclaver les villages. Donc nekk na domaine yi nga xamante ne tamit domaine bu am solo la. Wax naa sànq gouvernance locale. Tey li ñuy wax foncier, commune Kër Moussa, su ma la waxee ressource, limal naa la suufam bokk na suuf bu gën a rëy ci département bi. Limal naa la tey am entreprise yu fi implanté wu, doomu Kër Moussa xam-xam bu ci nekk am na fi, loolu ci ressources yi la bokk. Limal naa la aussi tamit yeneen yi nga xamante ne tey mu ngi ci biir commune bi te tey jii nii mu nekk bénéfice commune bi. Waaye suuf aussi tamit moom la askan bi dese. Ñu jàpp ne tey pour ñu mën a gouverner commune Kër Moussa mu bañ a am coow, dafa am ay urgence yi nga xamante ne tey askan bi muy Mbul ñu koy dund, mooy suuf boo xamante ne tey soit ay yeneen partenaire privé ñu ngi ñëw implanté wu ci commune bi di ko jël, mairie bi di leen ko joxee ci anam boo xamante ne population bi bëggewuñu ko noonu. Wa ilaa tamit nit ki moom toolam mu morcelé ko, te bu mu koy morcelé, yow mi ko signé kayit bi muy maire ak commission domaniale ak urbanisme, wóoru na leen ne sur le plan administratif, légalement kayit yi baaxul, te pourtant nga autorisé ko mu maanaam mu def ko. Tey jii ñuy def restructuration foncière, restructuration boo xamante ne tey cadre bi nga xamante ne moom lañ ko defee dëppoowul ak bëgg-bëgg askan bi. Waaye tamit ñun nekk commune boo xamante ne tamit dafa am zone yu bëri, ay zone tampon la yoo xamante ne tey suuf soosu noonu tey askan bi ñoo ko moom, ñoom ñoo am droit d'usage suuf soosu. Tey ñu gis un njóoguli par exemple ñëw jël 22 hectares ci suufu Landu ak Kesoxaat ak Suun ne moo ko moom, day tabax ay cité, loué ko ay Sénégalais waaye jaay ko, lekk ay milliards, population commune Kër Moussa di ko seetaan. Nga jël Abdou Aziz par exemple, nga xamante ne tey dafa amoon délibération boo xamante ne dem na ba ci biir mu def détournement d'objectif, nga xamante ne tey plus de 2000 et quelques parcelles mu war ko mën a am ci suufu commune Kër Moussa, te ci kenn nit, kenn Sénégalais di ko am ci commune Kër Moussa. Nga dem aussi tamit Xinin, dem Mbul, la même chose. Nga dem tamit Kër Moussa, Nga dem feneen. Loolu dafa nekk question yi nga xamante ne c'est des questions urgentes yoo xamante ne tey dañ jàpp ne dafa bokk ci première priorité yi nga xamante ne bu ñu nekkee maire, suuf si nga xamante ne privé jël nañ ko fii te nekkuñu ci seen ay droit, ñu fokkat ci ko seen ay loxo, parce que procédure la. Bu dee délibération la, ñu woote waat conseil, ñu désaffecté suuf si, delloo ko askan bi nga xamante ne moom moo ko yelloo.
Alors merci beaucoup Aliou. Su ko defee ñuy fàttali rek ñi nga xam ne ñooy suivre émission bi, bu ñu mënee woote ci serveur bi muy 76 275 11 48, 76 275 11 48, mën nga làmbatu rek boo bëggee bokk ci émission bi, joxe sa xalaat. Su ko defee.
Ci côté éducation bi tamit.
Aliou, Alors programme bi la ñu bëgg wax en tant que tel, maanaam ñun dañu jàpp ni programme axe boo ñu génneel ni jox ñu ko rek, au moins war na am benn chronogramme, war na am benn planning booy teg pour durée bi nga koy def, war na am source bi nga xam ne fa nga mën a jëlee financement.
bëgg nañ ci.
Axe yi nga xam ne moo gën a urgent selon votre programme, Yàlla lan mooy chronogramme bi ngeen ciy teg ak ban source ngeen pour am loolu? Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu lay nuyu, kilifa.
Ça va, sëñ bi moom?
Alhamdulilah. Kooku ak foo ñuy woowee?
Maa ngi leen di woowee Saint-Fil, Assane Ciss.
Assane Ciss, Saint-Fil, bismillah.
Waaw, di rafetlu seen jotaay trop.
Jërëjëf.
Di nuyu, di la nuyu, di nuyu ñaari collaborateurs yooyu ngay indi leen lool. Xam nga yooyu. Ak candidat bi Aliou Diouf.
Aliou Diouf.
Ñu koy fay bu baax.
Mais vraiment rafet nañu ñu waxtaan bi trop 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 trop. Mais dama koy laaj man candidat bi laaj ci benn question boo xamante ne. Parce que vraiment li muy wax intéressé nañu que trop, parce que commune Kër Moussa am ay gars yu toll nii ci élection 2022 yi, am ay candidats yu mel nii, vraiment xam-xam bi kenn du ko rappelé daal, mooy candidat yi fi jaar yëpp ak yi fi jaaragul yëpp, vraiment xam-xam baa ngi fi. Kon nag man li ma leen di ñaan rek mooy leen ñoom ñu jéem a xool ni ñuy defee benn retrouvaille, xaw a ko liggéey li suñu gox bii. Parce que lu kenn mën ñaar ko daat, lu ñaar mën ñett ko daat, dañuy ànd boole xol yi, vraiment ñu liggéey loolu, parce que commune bi moom wax na ko léegi ci biir wax, nee na commune Kër Moussa dafa riche te ñëpp dañu bëgg, ñëpp moom la ñu tëg bët. Te man yàgg naa dégg numéro 2 Idrissa Seck bi muy wax développement Thiès, mais lépp commune Kër Moussa bi la doon waxtaane.
Jërëjëf.
Kon nag ñi fi nekk vraiment te xam-xam bi nekk fi, ngir Yàlla bu ñu sàgganee ba ay étranger ñëw di ñu ko yoral, wala ay étranger ñëw di ñu ko yóbbu, te mu Kër Moussa nekk fi am xam-xam bi, dem jàngi fii ñooñu jànge, ñu dem fa jàngi, xam nga, ñëw développé ñu gox bi, parce que Kër Moussa dafa bëri lu manqué. Kër Moussa dafa bëri lu manqué.
Jërëjëf si Assane, message
parce que boo xoolee moom Aliou Diouf boobu, moom ñëw na Sagnafil, mais bu mu ñëwee Sagnafil, bien vrai que mooy li ñuy wax ci politique, mais moom fi mu war a jaar nga jaaru fa. Moom Aliou Diop moom laay interpellé, parce que Sagnafil am na mouvement de femmes, am na mouvement jeune, am na mouvement, mais lu mu métti métti waroon na rencontrer jeunes yi, wala xamal ne jeunes yi ne moom mu ngi ñëw. Kon bu boobaa dinañ ko teeru, ñun bëgguñu benn candidat bu Candidat bu ñëw dinañu waxtaan ak moom.
Voilà, Aliou, dégg.
Candidat bu ñëw dinañu waxtaan ak moom, te foofu dama ko koy wax parce que Sagnafil dafa am bunt foofu, mu ngi mel ne nekk rek boo koy dugg dafay foog nga jaar ci bunt bi, mais moom keroog bu muy ñëw Sagnafil jaarul ci bunt bi.
Merci beaucoup, merci beaucoup Assane, dégg na la. Am na dina ko.
Voilà, mu ngi noonu.
Incha Allah. Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci woote bi. Maintenant Aliou, balaa keneen di ñu wax, ñuy jaajëfal ñu woote. Li nga xam ne moom ngeen am comme axe, nga xam ne moom moo nekk seen premier objectif d'urgence, lan mooy chronogramme? Comment vous allez chercher ça? Waaw, asalaamaaleykum, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ñu lay nuyu.
Allo, sëñ bi, maa ngi ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Tur bi?
Oustaz Mohamed Ciss Kayel.
Oustaz Mohamed Ciss Kayel, waaw, bismillah yow Oustaz.
Waaw, man moo man laajte woon question. Dama leen di encouragé.
Jërëjëf.
Parce que yëg naa ne turu séeréer am na ay xale yoo xam ne macha Allah. Li ma leen di encouragé mooy même lii bu weesoo, ku jël ku jëlul yëpp, nañu continuer liggéey bi, Ndax am na solo, ndax tey da ngay toog si kër, xam li xew Tuuli, xam li xew Kisaat, xam li xew Laangu, te ay borom ay xale yu ndaw te ak am xam-xam, am saqaafa, am culture di ñu ko jox. Moo tax ñu ngi leen di encouragé bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf Oustaz, jërëjëf.
Di nuyu sama waajo di toog Xalil. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, jërëjëf yow Oustaz, jërëjëf. Ñu ngi bëgg ci woote bu baax suñu baay Oustaz. Allez-y, Aliou.
Waaw Ablaye, ñu lay nuyuwaat bu baax a baax, di nuyu internet yi doon woote sànq. Xam naa da nga dugal benn question boo xamante dañ ci ñëw indi réponse. Te peut-être Assane Ciss bu Sagnafil aussi tamit lu mu wax dañ ko koy nangul, parce que ñun Sagnafil dafa am benn groupement bi fa nekk boo xamante ne moo ñu contacté boppam, moo ñu woo à travers suñu xamee foofu, ñu dem rencontré leen.
Assane Ciss.
Mais aussi tamit Sagnafil xam nañ ne dëkk bu rëy la, te it li fa duggee dañ fa duggee noonu pour wane waxtaan ak ñoom, ndax moom laa wax sànq, ñun ñuy def tournée partout ci commune Kër Moussa, te dëkk bu ñu dem daañu fa demaat deux fois avant campagne bi. Donc par rapport ak question bi nga wax sànq, mooy les axes prioritaires, xam naa da nga bëgg ñu wax leen les peut-être cinq par exemple, ñu jël cinq axes prioritaires yi nga xamante ne dañ ko bëgg.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Man la Alsane Pouy de Kayel.
Alsane Pouy Kayel, bismillah Alsane, ñu leen nuyu.
La sama maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, di leen sant bu baax.
Jërëjëf, bismillah.
Di tamit parfetlu bu baax.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Di ñoom xarit moom mu vraiment di sama mag, di sama lépp tamit. Kontaan naa ci lool ñoom. Maa ngi leen di suivre tout le temps. Ñu Yàlla kàttanal seen télé bi mel ne TFM, raw sax TFM.
Amiin incha Allah.
Di wax ne Aliou mii dama ko bëgg posé question quoi, man parce que li muy dox ak groupe bi mu àndal tamit dafa ma xaw a jaaxal, parce que comme ni waa ji waxee sañ fi nekk noonu la jaaree Kaayal tamit, xaal ba amul benn jeune taw ci biir Kaayal, mu gis ay jigéen ñi tamit ba vraiment mu wax leen ay wax yoo xam ne franchement taxawul. Mu wax muy affaire yu doy waar quoi. Kii bi ñaari ba muy tamit moom, est-ce que moom séeréer la? Parce que gis nga doomu aadama tamit, non, doomu aadama gis nga nit dafa am loo xam da nga war a jomb la sa bopp, parce que waa ji xam ne ci kër Casamance ngeen mbala su nga bëgg xew zone suñu commune bi, franchement loolu alalu àdduna jaru ko.
Mais Alassane, c'est un candidat quand même.
Te gis nga Waaw, non, candidat la sax, nangu naa ko.
Voilà.
Mais damay wax ne doomu aadama gis nga àdduna wala ci kenn ndax lépp lu waay mun ci def ci kaw suuf da ngay sóoraale ëllëg, ndax nettali bi dafay dem. Waaw, parce que kii ku muy politique tamit mu xeexoon na fi barki démb jaay Casamance ak Ousmane Sonko, bu ñu fàtte loolu. Te nag suñu fii tamit vraiment dafa war éviter tamit vraiment tamit di dugal séeréer, vraiment di dugal di réer doom di réeral séeréer yi, parce que man damay jàpp ne tànk boobu lay dox quoi, day réeral maanaam séeréer da lay réeral di campagne waa Casamance pour waa Casamance ñu occupé suñu suuf. Man de loolu laa ko mën a jàngatee.
Alors jërëjëf Alassane.
Boo di wax ne tamit Vraiment am na droit tamit.
ñu ngi lay jaajëf.
Am na droit tamit politique tamit, dëgg la. Loolu moom kenn du ko ci tere, waaye na nga xoolaat boppam bu baax tamit, xool tamit muy seen tànkam ëllëg, ndaxte nettali bi daf fi des.
Jërëjëf loolu.
Waaw, boobu vraiment.
Merci beaucoup Alassane.
Jërëjëf. Di leen gërëm tamit, di leen ñaanal Yàlla tamit. Barke bari la, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin, amiin.
Di kontaan tamit ci émission bi tamit, vraiment. Maa ngi leen di suivre incha Allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, ay salaam, merci beaucoup Alassane, loolu xalaatam la. Voilà Aliou, boo mënee développer rapidement.
Waaw, donc ñu ngi toll woon sànq ci point bi nga xamante ne moo toll ci axe stratégique.
Axe stratégique.
Muy
Waaw, nga nekk ci ligne bi rek. Voilà, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax yaa booy.
Di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay.
Waaw, kooku ak fooy woote?
Man la Maam Jaara Siis.
Maam Jaara Siis.
Dëkk Tago.
Tago, bismillah Maam Jaara.
Waaw, maa ngi rafetlu bu baax seen invitation bi ngeen invité sama leader bi.
Jërëjëf.
Waaw, Aliou nag man nag damaa mënta wax loolu bari parce que dama kontaan. Waaw, Aliou moo koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def maire. Ku baax la nag. Waaw, ku baax la.
Jërëjëf.
Maa ngi koy ziyaare bu baax, di ko jox wàccuwaayam.
Jërëjëf Mama Diarra, merci beaucoup woote bi.
Waaw kay.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup. Voilà, am na dafa mel ni ba tey am na képp ku nekkaat ci ligne bi. Salaamaaleykum, allo.
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kooku?
Man la Ousmane Ciss.
Ousmane Ciss, dëkk fan?
Dëkk Kër Pa Modou.
Kër Pa Modou, Kër Pa Modou moo ci nin.
Kër Pa Modou Xinin.
Waaw, bismillah.
Ñu ngi leen di sant, di leen ziyaara.
Bismillah.
Di leen gërëm. Di leen ñaanal ñaan jàmm àddina ak jàmm àllaaxira.
Amiin, amiin.
Kanam ak kanam ak kanam ak kanam.
Amiin, amiin.
Mais man li may wax ci leader yooyu. Ñoom dañu xaw a tas suñu yaakaar tuuti.
Mooy maanaam?
Maanaam dañ leen xaare woon. Ñu doon benn. Nekk ci li fi ne. Ñun foofu lañ leen doon xaare. En tant que loolu mujjul am na.
Waaw.
Léegi ñun ñi nga xam ne ñooy jeunesse bi, kenn mënut ñoo ñaaw. Waaw, yeewu nan bu baax a baax a baax a baax a baax. Dama leen ñu toll nii nag. Ñoom tas nañ ñu war a wote yëpp, ñii dem nañ fii, ñii dem nañ fii. Mais ñun Kër Pa Modou ak li ko wër, jël nañ suñu leader bu dëgër bu wow koŋ. Kaa suñu dante ba set wecc. Xaw ma Diouf ak affaire sax, du ma wax loolu sax. Mais ñu ngi xaar.
Waaw, jërëjëf.
Waaw.
Da ngeen di tax fanaan na.
Dem ba ma war na fa.
Waaw, bu ngeen ñu may rek ñu mën a déggante par rapport ak téléphone yi. Waaw, dafa mel ni ñooñu dem nañu, ñu leen di jaajëfal bu baax waa Fam Pam.
Fu ñu de demuñu.
Allo.
Ñun ñu doon baax ak yéen.
Allo.
Parce que ñoom, parce que ñi fi nekk fi ñu leen ñu koy xaaraloon. Defuñu ko. Jamono yii passé am na ku ma déglu 50 sa tamit. Mu ngi naan dañ duñu bu ñu def ba Yàlla dogalee ba ñu fal, dinañ toog 5 ans ya nga xamante ni dañuy lijjanti yàqu-yàqu yi. Fii defar ñu fi ba yàqu, defar ñu fi dara. Yàqu ñu nga xam lan la waroon a wax. Bu ñu duggee ci liggéey bi rek commencé defar kese.
Waaw, loolu la.
Diggante Kër Pa Modou ak Santhie amul yoon. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di daa fanaanal jaxaat ñi wote ñi kër gi toog.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Amaana kàddu gi leer na. Aja, bismillah.
Waaw, di wax ne rek ci parmi axe stratégique yooyu dafa def ci bokk aussi tamit li nga xamante ne moo dugg ci côté éducation. Mooy li nga xamante ne tey ñëpp xam nañ ne commune Kër Moussa tey am na fi.
Waaw, ñuy jëlaat, xam naa.
Moom candidat Aliou Diouf moo tax appel yi bëri.
Ah, salaamaaleykum, allo.
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kooku?
Waaw, man Mamadou Gueye, dëkk Kesaar.
Mamadou Gueye, dëkk Kassar. Ñu ngi nuyu Mamadou.
Waaw, dëkk gox bi ñuy wax Mbadet. Nekk responsable politique ci ginnaaw Aliou Diouf.
Bismillah, waaw.
Waaw, parce que yéen a jàppale ba Yàlla dogal mu jël mairie bi ci jàmm ak salaam. Te man may wax ne bon, Aliou Diouf moomu toog noonu, man maa ngi suivre émission bi en direct fi ma nekk nii. Mën naa la wax ne moom mooy seul benn candidat boo xamante ne bii pendant 6 mois moom mu ngi génn di waxtaan ak askan bi. Te it am na benn ay bu woote sànq, xam naa loolu ma ci dellu. Mais man damay wax ne Aliou Diouf nekk na candidat boo xamante ne bii moom bépp dëkk, man bépp dëkk boo xam ne bii moom bëgg na fa dugg, dafay jëkkee ci chef de village bi. Te ñun séeréer xam nañu ne dëkku séeréer ba ci Sénégal ak li ko wër mooy balaa ngay dugg ci dëkk da ngay war a jëkkee ci chef de village bi.
Tàggu kilifa yi.
Kooku moom mooy ki nga xamante ne kii wax dëgg sa Yàlla moom dëkk bu mu dugg rek dafay dem ci chef de village bi, waxtaan ko, wàcce ko wax, maanaam wàcce ko wàccuwaayam, ñaan ko ne man dama bëgg am accès ci waa dëkk bi. Bon, man maay ñaan Yàlla, yàlla na li nga xamante ni moom la mébét pour mu nekk maire commune Kër Moussa, Yàlla may ko ko, ndaxte moom wane na ko ci yar, wane na ko ci tey, nekk na nit koo xamante ni bi nga xamante ni kii moom alors.
Waaw, ñu ngi lay dégg sax.
Waaw, moom bi nga xamante ni lépp ci maire commune Kër Moussa.
Waaw.
Am na 6 mois muy génn di wax ak nit ñi, di woote ci jàmm, mais muy génn aussi di wax ak góor yi, di wax ak jigéen ñi. Kon moom nekk na candidat boo xamante ni bi wax dëgg fa Yàlla, yaatal na liggéeyam te xatalu ko. Moom su ko xataloon day ñëw rek dugg ci dëkk def jàkkaarloo jeunes yi di waxtaan ak ñoom kii, wala moom mu dem léegi mu gisee président ASC ak nangam nangam, mais balaa muy dem ci benn kenn nit ci biir dëkk bi, dafay jëkkee ci chef de village bi.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Yàlla kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf.
Te yal na la Yàlla may ndam ndax
Jërëjëf, woote gi am na solo. Merci beaucoup.
Teggin.
Ñu ngi lay
liggéey bi nga xam ne bii moom ngay def ci askan bi, wax dëgg fa Yàlla kontaan nañ lool ci yow.
Jërëjëf, jërëjëf.
Vraiment rafetlu nañu sa liggéey. Ñu ngi ñaan képp ku dëkk ci commune Kër Moussa nga jàppale Aliou Diouf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Message baa ngi noonu, amaana jàll na.
Moom la am ci commune bi yaa ko nekk.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Jërëjëf, merci beaucoup. Naa kooku waa ñu jaajëfal ci woote bi. Dafa mel ni am na keneen. Allo.
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sang bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Ñu lay dellu di ziar bu baax. Kookan la?
Waaw, Al Amin, Al Amin Kayel.
Al Amin.
Kayel.
Al Amin Kayel, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar waa Kayel yëpp.
Waaw, yal na Yàlla nangu ziar.
Allahumma amin, incha Allah. Bismillah.
Maa ngi leen di nuyu, di nuyu Aliou Diouf.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, Al Amin.
Waaw, di am ay questions yu ñu ko bëgg a posé en tant que candidat muy à la mairie de Kër Moussa.